Di sant Yàlla mi nu may nu fekke ci jataay bi nga xam ne dañu ko woote, te woote ko ci weeru màgg muy weeru koor, waaye weer woote ko ci pàkk bu sell it muy Tuubaa Daarul Manaan. Xam naa kon ñu tënk aslëf loo xam ne rek dana mën a nekk ab yóbbal ci taxawaay bi nga xam ne war na ci jigéen mu taxawee ko ci diineem, waaye taxawee ko nag ci société bi ngir mu mën a am wàccuwaay, waaye mën a xam lan la ko lislaam may, xamit ne am na lu ko war kon ci ab taxawaay. Waxtu wu ne damay wax ne tedd nga ju nit jox lislaam, jox jigéen, lislaam a ci jiitu. Lislaam a jiitu ci jox jigéen tedd nga, ndax boo xamee fa mu ko fekk ak fa mu ko jëlee jëkk lislaam di ñëw, kon ku war a góorgóorlu ci lislaam ku mën a doon, jigéen a ca war a raw, ndax jigéen lislaam daf ko sauvé, delloo ko tedd nga am, joxaat ko personnalité am, boole ko mu bokk ci société bi. Ndax jigéen jëkk lislaam di ñëw, man nga ne kenn reconnaîtreul ak nekkam, bokkuloon, dawul participer. Loolu ni nga koy xamee mooy bi lislaam ñëwagul, ku am doom bu dee jigéen, boo waxee ku góor ki ne ko soxna si yewi ko na waaye jigéen la, day mer, day mer ngir bañ a am doom ju jigéen. Loolu sax day topp ba bëgg a doon aada ba léegi-léegi boo waxee nit soxna si yewi ko na, lam lay jëkk laaj lu mu doon, góor wala jigéen. Boo nee góor, jigéen la, mu ne ah yow de amoo solo ndax nangam nangam. Am na sax ñu coy tuddi lekkati mbaxal, ndax jàpp ne kuy lekk mbaxal mooy am jigéen. Te loolu ay tooñ la rek, waaye fekk na aada la joo xam dañ koy tàmm. Loolu nag ma nga jiitu woon ca jëkk lislaam di ñëw. Ñenn ñi ñoom la nekkoon seen bëgg ak seen taxawaay mooy bu masaam doom ju jigéen, lañ ci daan xalaat mooy waaw ñun ndax dañ koo war a bàyyi rek bañ koo toppatoo, bàyyi ko ca doyadi, wala dañu ko war a gas suul. Alxuraan ne waaw ñii ñoo ñaaw nu ñuy atteewaay. Loolu dana waral sax bu ëllëgee des na leen laaj ñin doon gas di suul ñoom luñ def bañ suul leen, ñu ne dañoo judd rek nu gas nu suul. Nga xam ne loolu am na ci ñooñ sax bu seen soxna masaa tollu diggante, dañuy wax ne bu tollee ci mucc duñ tukki, boo waree mucc dañuy dem ba ca ginnaaw kër ga rek ñu gas fa kàmb gu xóot, bu juddoo di góor nu ànd ak moom ñëw ci kër gi, bu dee jigéen ñu suul ko ci kàmb gi, ndax bañoon am doom ju jigéen. Loolu nag alxuraan ko nettali, wa ida bushira ahaduhum bil unsa zalla wajhuhu muswaddan wa huwa kazim, ak yatawaara min al xawmi min suui ma bushira bi ayumsiku ala hunin am yudsuhu fi turab ala saa ma yaxkumun. Loolu mu alxuraan la. Kon ndeke noonu moo xewoon jëkk lislaam di ñëw. Boobay jigéen dawul am cër, nga xam ne li ñuy tuddee ak can ak da nga daan gis ko dajale ay jigéen yu bari, waaye amul, du am can, amul it lu muy donn ci luñ fi bàyyi, amuloon benn cër. Kon jigéen jiitu lislaam di ñëw, rawatina sax li ñuy tuddee al mujtama al arabi yi, ci société arabe bi sax, loolu daanaka lu ci ëpp loolu daana ci am. Ñi nga xam ne dañoo baaxoo ñoom sax buñ seen nit faatoo dañu koy lakk, ku mel ni indien yi daanañ wax ne jigéen de bu boroom këram faatoo sax mënees na ko lakkaale ndax def fi dara. Kon dama mel ni néewalooñ na niveau am, wàcce woon nañu it darajaam. Bi lislaam ñëwee nag dafa teggi tooñ googu, dafa teggi tooñ googu ñu tooñoon jigéen. Proposé wu ko, mais daf ko imposé ci biir islam, dugal ko, jox ko ay gëdd ak i wàccuwaay. Lu tax mooy xam ngeen ne am na ci yooyu góor ak jigéen dañu cay yem, am yooyu duñu ci yem.
Ndax ci yeneen côté yi ar-rijaalu qawwaamuuna ala nisaa, waaye ci jëmmi doomu aadama ci li ñuy tudde humanité muy insaniya ñëpp a ci yem. Jigéen doo ne ko da nga jigéen nga rek da ngaa suufe ba Yàlla bindu la. Jigéen doo ko xeeb ba ne ko Yàlla boolewula ci nit ñi, déedéet. Suñ borom bi muy àddu dana yéen nit ñi bind naa leen ci góor ak jigéen. Kon loolu daf lay won ne bi suñ borom ñëwee rek li mu njëkk a wax mooy ci li ma la tudde ci humanité mooy góor ak jigéen dañu ca yem. Yaa ayyuhan naas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa ja'alnaakum shu'uban wa qabaa'ila li ta'arrafu inna akramakum indallahi atqaakum. Def naa leen góor ak jigéen ngir ngeen xamante nag, ngir ngeen dund ndimbalante, ngir ngeen dund yërëmante, ngir ngeen dund jegente, ngir ngeen dund jàppalante. Def leen ay famille, def leen ay peuple. Waaye nag ki gën ci yéen ci Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Ki leen gën a tedd fa Yàlla mooy ki gën a ragal Yàlla. Inna akramakum indallah atqakum. Mu fekk yonent bii nga xam ne booba ci néew dooleeg zahir ak position bi mu amee, waaye mu taxaw nag défendre ko, jël alalam, jël léppam def ko ci biir l'islam. Keroog gis nga noonu Xadija def. Jigéen kon moo jëkk a tabbi, jigéen moo jëkk a faatu ci lislaam muy Summiya. Kon gis nga ne jigéen am na ay tedd nga yu rëy yu ko jigéen may, yoo xam lislaam ak ko may. Waaye bi tooñkat yi ñëwaatee nag jamono soppiku, lan moo xew? Wa yuridu lazina yattabi'una shahawat an tamilu maylan azima. Mooy ñu fexe ba bëgg a sàggane loola. Bu fekkee jigéen ñooñu sori na ci yow, nga ne man xaw ma Rabia, xaw ma Urwatu Sahra, xaw ma Fatimatu Naysaburi, Seydina Xadija sori na ma. Même boo jëloon tey, xam ngeen ne ku ne dégg na ci yéen jigéen ñi Firawna, ku ñuy wax Firawna, kenn du bon bay egg ci moom ak rubu bu Yàlla woote woon, egg na ci naan ana rabbukumul a'la, maay seen borom bi gën a kawe. Nga xam ne moom dara bugg ko fi ne Firawna ca jamono yi Muusa la ba léegi, ba mu faatoo ba léegi jëmmam ndoxu juuf suuf di ko lekk, géej gi da ko gëq ndax bonuk Firawna. Pourtant Firawna la muy bon bon am na soxnaam si tudd Asiya. Asiya bu ëllëgee bokk na ci liñ koy bégalee, ñu boole ko ci soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Te xoolal ni borom këram bi saggane ak ni mel ci ak bon. Ana Huud, ana Luut, ay yonent lañ, ana seen ñaari soxna ya ña nga sawar. Loolu loo ciy déggee mooy jege bon wërta tax a bon, jege baax wërta tax a saggan ba doo baax. Ndax defe naa dara gënta màgg ab yonent, dara gënta rëy it ab yonent daraja. Gis nga noonu mu meloon, am na ku ñu tuddee Machita, ci gëm gu dëgër rek fukki doom ak ñaar la moom. Bis bi ñu koy weddiloo Yàlla dañ ko jaaxaanal, na ko weddil Yàlla mu lànk, ñu xëcc jenn doom tëral ko ci dënn bi rendi ko, dara ji wala ngaan ci dënn bi, mu lànk weddiwul Yàlla ba fukki doom ak ñaar yépp faatu ci kawam. Ñu jël ko teg ko ci pool di ko saaf ci sawara ba mu faatu, mais mu deyaale gëmam gu dëgër googu. Kon loo cay déggee mooy jigéen bu njëkk am na dëgëraay. Même bi ñuy yonent bi di def ay gazawaatam, bu jigéen néewee doole it fu góor daanu ña ngi cay góorgóorlu di maye ndox di def nangam, wala ko gëm gu dëgër. Xoolal soxna si nga xam ne xaswatu Uhud dañoo rey baayam, rey càmmiñam, rey boroom këram. Bi ñu jógee ci xeex bi rek, bi mu ñëwee di laajte, laaj baayam ñu ne ko faatu na, mu laaj soxnaam, mu laaj boroom këram ñu ne ko faatu na, mu laaj càmmiñam ñu ne ko faatu na. Mu ne waaye ana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ñu ne ko Mustafa nga ne. Mu ne ko kullu musibatin ba'daka julal, maanaam daal lu mën a xew mooy ginnaaw yow yaa ngi fi rek lépp woyof na. Te loolu gëm a tax mu xam ne comme yonent bee ngi fi te lislaam lay wooteel, kon ñàkk gi ñàkk way juróom yi taxu koo découragé ci gëm lislaam. Kon gis nga ne jigéen am na taxawaay bu rëy boobu. Loolu nag yow mii ab taalibe, am na soxna su la gën a jege su tudd soxna Mariama Buso, aw turam mooy Mariam. Lu tax ñu koy wax jaaratullah? Ay jëfam dàkkantal la. Ay way juróom tuddewuñ ko soxna jaaratullah de, soxna Mariama lañ ko tudde mi yaay Isa. Waaye jëfam Ak position bi mu am may na ko ba defe naa wax jaaratullahi moo gën a yaatu. Soxna jaaratullah lan lay tekki? Jigéen ji dëkkaale ak Yàlla. Te defe naa booy gëstu ci histoire l'islam wala histoire booy gëstu doo gis jigéen jun adressé ne ku dëkk ak Yàlla la. Soxna soosu rek doy na ku ne war koo jël. Damay wax ne léegi-léegi réew mi ñu màggal fête de la mère, moom la ñu waroon a indi jàngal ne borom 33 ans ngi nii, borom 33 at. Xool parcours bi mu def, ma nga feeñee jamono ca Mbusoobe ca Jolof, nga ne kon ca Jolof la feeñee jamono, tàmbalee liggéeyu kër fii fi Mbakke Bawal, kon Bawal eggale ji ab liggéeyam ca Saalum, wàcc fa ab liggéey. Kon xoolal ñetti état bi ni ñu wutee, muy Jolof, Bawal, Saalum. Te 33 at yooyu li muy gàtt gàtt, li ko war ci digganteem ak alxuraan def na ko, muy jàng alxuraan ba taalif ba bind ay kaamil, nga xam ne bind na ay kaamil ci loxo boppam, jàng xam-xam ba dañuy wax ne am na yenn téere yoo xam ne sax daf ko mokkaloon moom soxna si. Waaye ndax dafa yamoon rek ci mën a julli wala mën a woor? Waaye soxna Jaara da caa boole woon nag participer ci dundal njabootam, ci teg leen ci yoonu njub ak yoonu lislaam. Loolu boo demee ci waxi Serigne Bachiru Mbakke radiyallahu taala anhu, da nga gis mu portale bu jekk kan mooy soxna Jaaratullah. Te jigéen ñi ñëpp bëgg Maam Jaar, waaye ni ñuy jàppee bëgg nag ak ni bëgg demee dafay xaw a wuute léegi-léegi. Dañuy wax ne bëgg bu dëggoo ci yow da nga roy ki nga bëgg, waaye bëgg soxna Jaara mu jëm penku nga jëm sawu nag, loolu it damay defee ne lu Sëñ Tuubaa moo am fulla mii ta mat de. Bi mu bëggee yonent bi ne ko yow laa bëgg, yow laa bëgg, yow laa bëgg, ba yonent bi ne ko loo bëgg, mu ne ko di la roy rek, foo teg sa tànk boo tegee ma teg. Moo tax ku mënta seen Rasulullah mënoo seen Sëñ Tuubaa, ndax laysa liya yawma haajatun amiluha si waxti fay ka xafal qalb wal badan, roy ko rek bil xalbi wal badan. Soxna si nag sëñ Basiir wax ne soxna Jaara de saalixa la woon, mooy ku sell, ku set, ku fegu la woon, nituk diine la woon, ku jébbaloon Yàlla boroomam lépp la moom soxna Jaara. Waaye yemutoon ca loola, da caa boole woon nag ku taxaw ci ay warteefam la digganteem ak boroomam, waaye digganteem ak sangam ba ko Yàlla boole loon muy sëñ Mbàkke Mor Anta Sali. Kon gis nga ne li ko war ci Yàlla, ndax guddi gi day naafila, di woor bëccëg yi, di jàng alquranul karim. Waaye ndax ca la yemoon, wa kaanat turabbi awlaadaha ala al muru'ati wa tahaara wa diin, ak njabootam da leen daan yar ci mbañum rus ak diine. Soxna Jaara nga gis sëñ Tuubaa booba dalagul jàng ci zahir, sëñ Bachir nettali na ko, waaye bu daan waxtaan ak moom ak njabootam lu mu leen di wax, gaa ñu baax ñi de lañ leen nawee woon ba koo gis mu di leen xemmeem, booy bu nit ñi tëddee guddi di nelaw ñoom ñuy naafila. Xoola ji wi waxtaanu way jur ak doom, gaa ñu baax ñi daal min da'bi saalihiin xiyaamu lay. Sëñ Bachiru nee na loolu nag moom la sëñ Tuubaa teel a dégg ci ak ñoom, teel a dégg waxi soxna si, ba tax bu guddi masaa jot, bu nit ñi fatoo ci seeni néeg, sëñ Tuubaa day taxaw ci ëtt bi moom na tem ba fajar. Te boobu amagul juróom-ñaari at, nee na dalagul jàng. Sëñ Basiiru na xoola gi gàtt nga gu rafet. Lu ko waral mooy dégg li soxna si di wax naan gaa ñu baax ñi daal guddi daawuñu nelaw. Soxna Jaara loolu la wax ak njabootam. Kon gis nga ne loolu point la boo xam ne rek jigéen ñi waroon nañ koo jël, nekk ak sa doom war koo jàngal na muy waxe. Waaye xale yépp saaga la ñuy jàng, muy sama kër, kër keneen moom jërut ngay bu ko jiñ kenn, tàmbalee ko sa doom yi bopp ji nga jur, sa doom ci nga koy tàmbalee. Saaga lay jàng ci ak fecc. Te la ca gën a neex mooy fecc mi dañ ko koy dencloo ba ngoon. Yow baay bi boo xëyee dañ naan ko bàyyil ba sa baay ñëw nga defal ko, te boo agsee rek nga ne ko defal sa baay, yaa yàkkamti mu defal la, defal ma neexal la, xamagoo lu muy def, mu fecc nga ree ba daanu suuf, xanaa da nga ciy kontaan. Bu saaga soxol sedd, ndax loolu lay jàng. Kii nag moom lu mu daan jàngale, min da bi saalihin qiyaamu layl, gaa yu baaxee daal li ma xamoon ci ñoom mooy bu guddee ñu taxaw di nafila. Loolu jur na Maam Mor Jaara 100 rakk la daan nafila. Te xam xool li gën a garaaw, Maam Mor Jaara 100 rakk yi mu daan nafila, Biñ ko laajee na ko coonam naafile gi, dane li ma tax di naafile 100 rakk mooy sant Yàlla jaarale gim jaarale Sëñ Tuubaa fi man. Mu di ko sant Yàlla, te loolu mooy la yonente wax, afala akunu abdan shakura, ndax du ma sant Yàlla mi ma def nii ma mel. Kon soxna Jaara loolu la daan def, di yar ak njabootam, di leen jàngal. Nekkoon ab jàngalekat bu mën a jàngale, yoroon jikko yoo xam ne bokk na ci ay meloom mooy mën a muñ. Soxna si ko mënoon a muñ la. Muñ nag dafa séddale ko ci ay xaaj, mooy muñ ci boo amee ak boo ñàkkee ak boo la dara nga feebar muñ, bañ a saalit jiiñ ko kenn. Léegi nag ku feebar am kooku jiiñ. Ki ma dajal ci takkusaan gi dem ak diw laa mujjoon nuyoonteel ak nem ma xoolee ak diw xew wala dajeeg ñoo dend ma ak moom, faaw ngut ko ko taxal. Muñ ci boo amee bañ a bew, mooy ci nga tane nga bañ koo won ne ko maa la tane. Loolu dafa bokk ci mandarga yi nga xam ne nit daf ko war a wone ci biir ab néegam ba mu nekk, tam war ci jigéen soxna Jaara meloon. Waaye koo dàqub lal won ko ko, koo dàq mbub moo sol won ko ko, koo dàq looy takk won ko ko, loolu du ak muñ. Da ngay muñ bañ a bew, maanaam boo amee nga muñ ci bañ a bew, bañ a rëy rëylu. Parce que koo jaay ne nii laa toll rek ci sa famille rek am na ku melut ni nga mel. Am nga nijaay joo xam ne amul ñaar dërëm, ba nga am doomi ndey joo amul ñaar dërëm, ba am bàjjen ba amul ñaar dërëm, ba am maam joo amul ñaar dërëm, ba maanaam koo génn ci mbedd bi woon ko nii laa toll rek, bàyyi nga seen kër ku yor dara wala seen say mbokk. Yàlla moom jëlul benn famille rek jël ñëpp jox leen. Famille yëpp nag koo ca gis mu nekk ca kawit am na ko ne ci suuf, ndax Yàlla ay séddalee noonu. Kon nga bañ a wone maanaa rek nii laa toll. Loolu nag habitude sénégalais la, mooy wonewu, maanaam bu wonewul xolam du sedd. Ba ca topp mooy muñ ci topp Yàlla. Topp Yàlla dafa metti. Xam ngeen ne suñ mbokk jigéen ñi xam ne ne jaamu Yàlla metti na de. Jóg njël, am na ñoom bokk seen am na ñooñ moom jàpp nañ seen personnalité moom yeewu fajar bokk ci moom. Non, man 10 heures laay jóg, 11 heures, parce que xaw ma teel a yeewu. Ndeysaan ndeysaan, ma ngi koy naw, ma ngi koy naw nag. Dégg woote ba ca jàkka ja, as-salaatu xayru minan naw, nga ñoddi sa mbalaan. Léegi-léegi sax nga ne rajo jàkka ji damaa jege, paa bi dafa mën a nodd, du nodd sax heure. Nga xam ne yow koy waxal li nga ko jëkka woon mooy noo man mënumaa teel a ubbi de. Bu fekkoon ne da ngaa yeewu nag 5 heures dem ba 7 heures, nga xam ne julli nga fi def say awraat ak jàng say dog ak nangam, bu la neexee nag wéer wet gi tuuti dallu. Boo amee xëy dem xëy, ñi dul xëy nag waxuma ko, ñi xëy di liggéey laaw. Waaye ku féete woo tëdd moom jëlal tëdd muy sa wàll rek. Waaye nag Sëñ Tuubaa moom nee na woon biddanti ak werante ku koy def xaw ma ñii wut àdduna, waaye ñii wut Yàlla raw na la. Te moo ne ni la ñii wut Yàlla rawee de, ni la la ñii wut àdduna rawee it. Koo xam ne biddanti dong ak werante, am na ñoo xam ne dañuy werante ba werante ci fas ak i wata, werante ci lu ne, oto bi dàq bii, bii bu bees la, yii dëgërul, te amoo ci benn. Jërul jël sa temps, yitte ji mooy fexeel ba am ko rek, te ñaanal ki ko yor, Yàlla na ko ci Yàlla buccal, moo gën def ci débat werante rek. Jumaa ji peinture bi ñu ko peinture rek, xadara nag boole ci biddante ak werante. Am na ñoo xam ne garam place bu jeex ñu jàll beneen bitigu Moodu tëj na nag jàll ci Alaaji, amuñu programme. Ku leen topp nag doo xëy doo gont. Ñooña nag ñooy waral lu waay am ñu ne ah ni mu ko amee. Moo tax fi ne am lu sell moom jafe na ci nit ñi, lu waaye am ñu wutal ko noo def ba am ko. Soxna si nag daa boole woon mën a muñ. Moo tax guddi la daan root, soxna Jaara guddi la daan root ba noppi di jàngale kaamilu alxuraan bi moo nekkoon ab dogam bi mu daan naafila. Moom soxna Jaara dàqoon na root ñëpp, dàqoon na taxan, daana roote ci teen bi ñu di ko njoolu ba ndox mi jeex, waaye du taal añ mukk ba mu taal reer te donga yi naanuñu ba man. Loolu la soxna Jaara daan def. Mariam Bousso bokk na ci kersa, jikkoom la woon, sabrun xayaun, ku bari woon kersa la. Yonent bi nee na ku amul kersa defal lu la neex. Léegi ana jamono bu ñu toll, ku am kersa ab dof nga. Léegi loolu lañ jàpp, boo baree kersa sax. Gis nga bu njëkk jigéen am na soxna suñuy tudde Urwatu Soxra, boo jàngee jaami karamatul awliya bu Yusuf ibn Ismail an-Nabhani ca xaaju ñaareel ba am na arifa ayin. Mës a gis góor ci àdduna lu may bàyyam. Keroog bi mu amee borom kër, borom kër bi teg ko loxo, daa tiit ci guddi gi ba ñaan Yàlla faatu. Dañuy wax ne bàmmeel bi ñu ko daan denc sax da daan ñaq ndax kersa gi mu faatu wale. Xoola googu kersa, jigéen ni mu amee woon kersa bu njëkk, anamu léegi. Léegi dañuy jàpp ne moom góor ak jigéen a ci yam, mooy boo ñàkkul kersa sax bokkoo. Léegi dem na ba ñàkk kersa may nit buzz. Léegi fi ne mën na la saaga rek bokk, mën na la wax lu ñaaw bokk.
Bu njëkk nit am na ñooñ bu seenu boobu masaa génn mën nañ koo tëju weer wala nangami weer di ko jooy. Léegi moom li ñuy wax yaay bañ, boo toogee nu yónnee la ko léegi. Léegi moom fexe nañ ba waajal ko wàccaay woo xam ne ku bëgg nu yónnee la. Lan la jur ci àdduna bi mooy kerse gu dem. Kerse googu jur na góor dàq fecc jigéen. Léegi góor ñee dàq fecc jigéen. Da ngay seetaan gis góor goo xam ne ni mu mën a fecce jigéen sax mënewu koo fecc. Toog ci télé yi mën a saaga wala nga toog léegi même ba ci théâtre yi ñuy théâtre boo seetloo sax ñun am na baat yoo xam ne nit daawu ko mën a wax ci biir kanam ak njabootam, léegi directement nga koy wax dama lay nangam saaga, ñu daal di koy jàppee reetaan. Mais ñi ngi yàq culture ndaw ñu war a ñëw parce que dañuy jàpp ne loolu moo war a am, loolu moo war a am. Bokk na ci axlaaqul muhaddaba jikko ju rafet ju soxna Jaara amee woon. Jikkoo ma tax daana ràbbulu ay sér, bu ko ràbbee ba mu jekk, bu ko ràbbuloo ba mu jekk, bu koy joxee ku mu jox danaa la soxna Anta Ndiaye la ko jox. Xoolal ji jikko ju rafet, soxna Anta Ndiaye la ko jox. Soxna Anta Ndiaye day génn rek ku mu dajeel nga ne ko waaye Mbakke yére yi rafet na de, mu ne loolu de Mariama Bousso. Xoolal loolu de Mariama Bousso. Soxna Anta Ndiaye moom mooy wayjur maam Cheikh Anta Gaawaan ak Serigne Afia. Ñoo xas-xasante woon ak soxna Jaara, kii ne danaa am jant, kii ne danaa am weer, Sëñ Tuubaa ne danaa am asamaan ci téye jant ak weer. Te kenn ku ne la nga bëggoon am nga ko. Soxna Anta Ndiaye moomu Baye Xaadi Jaxate mas naa ñëw di waxtaan ak sëñ Mbakke Mor na Sali, am ku mu ko bëgg a jox, Baye moo sëñ Mor na ko man yor naa ñeent dama matal. Fekk soxna saa ngi dégg waxtaan bi, dafa ñëw na ko Mbakke teeg maa yeewu ma ne ci kër gi di sab jaam, nga jël kooku mu ne ci kër gi, waaye man ma ne ci kër gi kenn du ko xam. Xoolal loolu wuuteeg ki nga xam ne dafa am soxna ragal koo ragal ragal ba bu ñeex mi jeexee ci cere ji du ko laaj, noonu lay mëq cere ji ci guddi gi rek. Benn bis nag mu am gan, gan gi ñeex mi jeex, mu jekki-jekki ne eh booy indi ñeex waay. Waa jëkkër ji dafa jóg taxaw, borom kër bi daa jóg taxaw na ko xàmmeel baat yi de, maanaam baat yi ñuy laaj ñeex pour moom mu wóor ko ne bu mu ko fi bàyyil problème, xàmmeel baat yi la wax, jóg taxaw na ko xàmmeel baat yi. Ndeysaan xoolal jikko yi niñ mel, li may misaal rek, xàmmeel baat yi. Kii nag na ko yeewi moom a des ci kër gi ndànk di liggéey te nga jël ki nga war a jël. Waaye xoolal ki ràbb ay sér di joxe ne diwa soxna Anta Njaaya, soxna Anta sax du yëg. Loolu jikko ju rafete ko waral. Ànd naag sëñ Mor Anta Sali dem ci dëkk, teel a jóg gi mu teel a jóg tax ñu denc goj bi ndax njël lay jóg. Waaye moom bu yeewoo ab sérub dënkam la jël faste ko, duy ndaay ñi denc goj bi ba seeni ndaa fees mu door a duy ndaal boppam. Xoolal jikko yu rafet yooyu soxna Jaara amoon. Fii ñu ko denc ci Poroxaan tey, fii ñu ko denc nekkuloon kër sëñ Mor Anta Sali, waaye lu ko fa andi mooy yor na aw metit te buggut a jàmbat, buggut a onk ci kanam sëñ Mor, mu génn ba foofu la wàcce ab liggéey. Waaye keroog bi ñu ko dencee ci Poroxaan, sëñ Mor Anta Sali daa teg loxo bi ne giñ naa ci Yàlla fii alxuraan lañ fi denc, giñ naa ci Yàlla fii alxuraan lañ fi denc. Jikko ju rafet jooju soxna Jaara amee woon ak dundin wu sell woowu mu doon dund, xoolal it ko mayoon. Dañ daan wax ne bul ma yen féppuk jaara gi, koo mën sa bëgg a wax bul ma yen féppuk jaara gi, xoolal ki bañ jàmbat ba génn ak jigéen ñi léegi ñu mën a jàmbati. Fi ne am na ñooñ sa doom dong bu sojee seen doom yi wujj nga dem jëndal leen benn siro fii, baye boo nga génne wala yeneen njëgu siro def ci poos bi, ndax keneen ki moom it dana taxal doom ji ay baqata baa mu sëqal loo baa mu jàpp ci bopp bi womat ko indi nel diw mii de nelawut biig ndax fanaa ma xoole ba bët seen ndax sëqat si, faaw nga jënd garab. Yéen ñi ne ci hôpital yi xam ngeen ne xammee ngeen jigéen ñu am jom ñoo xam ne même lu leen mën a dal bu ñu ñëwee bu ñu tollee diggante sax bu ñu ñëwee ñu war leen a taxawu, gis ngeen dañuy ñëwaale ak dëgër, ñëwaale jom, ñëwaale ak dal. Mais am na ñoo xam ne kenn mënu koo supporter. Moo tax léegi-léegi nga dégg ñu naan sage-femme yi dañoo nangam, waa hôpital nangam dañoo déedéet, mais magum jëmm mu toll ni nga toll ñëw ci hôpital ba ko occupé, ah defe na yow doo nga fi ne, ah te ak ragal yóbbee la ko ak topp sa bakkan. Nit ñi dañ laa war a teg ci aw yoon. Nit dafa même yow yuuxu gi ngay yuuxoo yi nga nekkee am na ko boppam di metti, yaa ngi koy déranger, am na ko mel ne yaa ngi koy déranger, te noonu la sonlee ca kër ga nag. Fi ne am na ñooñu seen soxna tollu diggante sax dañ koy daw, ndax yow léegi góor gi yaay rooti, yaay lem, yaay tëral gone yi, lu ne yaa koy def, yaay gan loo wax mu ne la mënumaa boole lii nangam yaa ma ko teg, nooy def. Ñii nag ñoom dañ daan am dara sax di ko soox ngir muñ ak jikko ju rafet. Tayyibul kalaami, soxna Jaara da caa boole woon kaddu yu tey. Soxna Jaara ku daloon ay wax la. Wama bil xawli migdaara, nee na ay waxam sax bëriwutoon, ku néewoon ay wax la. Léegi rombal ci mbedd yi fu la neex.
Da ngay dugg ci koñ dégg coowul jigéen ñi ñooy gën a xumb. Te soxna si ku teeyoon ay wax la, baat yu dal yu sedd. Xoola toggal na sëñ Mor Anta Sali ab laax. Sëñ Mor wirdu xaadir la yoroon, day julli yor yor, yàkkamti war aw fasam dem. Soxna si togg laax bi ba noppi yanu ko di topp tànki fas yi ba fekk sëñ Mor Anta Sali fam tekki aw fasam di julli yor yor, mu jox ko mu xewlu ba noppi. Bokk yi xoola woowu melo, togg mu dem. Ku ci ngeme loolu sa soxna di tàngal ndékki nga yàkkamti rek, boo gaawal damaa yàkk damaa war a xëy nangam nangam, lim lay wax boo ma nee xaar xaar, boo mënta xaar dem, léegi laa ci jot ba nga ko xamee da ngay teel ak sa parax parax nga jox ma ko biig, waaye yët la ko ca place ba wala yët la ko fa nangam, déedéet. Loolu nag soxna si moom melto te xoola ñim dëkkaloon ñëpp niñ mel, tàmbalee ko ca soxna Anta Njaay moom ma la wax, soxna Jaara ci boppam, soxna Faati Isa mi nga xam ne mooy juru maam Cerno, soxna Isa way juru Cheikh Massamba Mbakke, noonu soxna Coro way juru sëñ Balla, ñépp kenn ku ci nekk jikko ju rafet jooju nga boole woon tey ba mu jant ci biir kër sëñ Mbakke Mor Anta Sali. Kon xam ngeen ne kenn yeefu su ca woon, kon soxna si jëf na jëf ju kawe ju nekk. Wama bil xawli miksaara bari wutoon ay wax, soxna Jaara wax ju néew la amoon, te xam ngeen ne wax ju bari ju amul njariñ amul solo. Dara gën ta rafet ci àdduna noppi, maanaam noppi. Sëñ Tuubaa da wax ne in kaanat kalaamu fidda, in kaana kalaamu fidda la kaana sukuutu zahaba. Bu fekkee noppi xaalis la, wax xaalis la, noppi wurus la. Fi ne gor su mën a sañse wala sol lam am te noppi kenn du ko weer. Wax ju bari ju amul njariñ. La takun sarsaara sarsaaran, la takun sarsaaran li kulli naadin taxtab. Dañuy bañ ko nekk perroquet, nekk benn seko boo xam ne rek lu ne yaa nga ca, te loolu dañ koy bañ. Soxna si na ku teeyoon ay wax la. Mu ne bokk na ci talaasimul bayt, da doon taqoo néegam. Soxna Jaara toog ci garam place, ay jigéen yuy toog ci mbedd ak a metti, ndax bakkaaru mbedd daa yomb. Da ngay toog ci mbedd ku la nuyu doo ko fay, te bu rombee nga jëw. Da ngay ne ca mbedd ma di waxtaan, nit na asalaamaaleykum, nga ne cell ba mu jàll, nga ne moom lu muy duugar duugari nii moom te nuyoowut. Bu dee am ngànna misere nga ne ak gàttaayam bi xas ma ci sama gàttaay, te fekk moo ne nee naa asalaamaaleykum waaye tëloo ma la nga nekkoon di ko waxtaanee tax. Mbakke soxna si bi maa ngi jégalu de soxna Aysa Mbakke bala balee si Mbakke. Loolu kon da nga ci mën a xamee melokaan yi nga xam ne nit bu ko xamee xam ca fam cay teg tànkam, mooy ji wax ju te mën a taqoo ab néegam. Waaye lan la nekkee woon ci néegam nag mooy xaw fa la bari aha bi taatin wa ibadatin wa askara. Soxna Jaara dawul toog ci néeg rek tëju, waaye bu fa nekkee jàng Alxuraan la. Da nga dégg ko ne man sama néeg rek laa yem seetaan télé, waaye mi ngi daj àdduna ndax mi ngi ak téléphone am. Ku ne mu ne la kur lu xew foofu, ma cur xanaa gisoo diw, ku ne mu am waaye la ma diw nangam. Fi ne bari na jigéen ñooñ seeni sëy sax yàqu na ndax groupe WhatsApp bu ne nga bokk ca, loolu ñu sànnil la ko ci. Yaa ngi ci biir néeg bi, waaye même ki ne ci mbedd mi la tànn ndax yow yaa ngi wër àdduna, yow àdduna bi ngay wër te yaa ngi sa biir néeg. Koo waxal nag na ko man du ma génn, man ëtt bi kenn du ma ci gis, maa ngi sama néeg toog sama télé jàpp sama bopp sangu ba set, waaye noppi woon. Fu ne yaa ngi fay yónnee, fu ne yaa ngi fay yónnee, ñu di la yónnee. Soxna si nag moom bu nekkee ci néegam bi taatin wa ibadatin wa askara, topp Yàlla ak jaamu Yàlla nekkoon ci néegam. Waaye bokkoon na ci leele soxna Jaara ku mënoon a joxe ñam la. Tu'ti wa tut'imu miskinan wa sa'ilatan tuwasu rahma ixfaan wa izhara, daf daan leele. Te jigéen bokk na ci melokaan mi ñu ko gën a nawe mooy joxe ñam. Góor moom mën naa tabax kër, mais kër gu neex jigéen boo ngottee du neex, boo siisee du neex, parce que doo togg lu doy. Léegi-léeg nga gis jigéen ju ngott togg tuuti, nit ñi ne ko këyee, mu ne lu neex du doy, lu naqari kay kenn bugg ko, lu neex kay war a doy, lu naqari ku la koy lekkal. Boo siisee nag rawati ca. Kon jigéen ju nay, ju ngott ak ju siis baaxul. Soxna si ne danaan boole joxe aw ñam ba noppi di fekk way ñàkk yi mu di leen dimbale, maanaam ku daan dox ci social la soxna Jaar. Te loolu jigéen ñi yéen a ci war a gën a ëpp yërmande, yéen a ci war a gën a ëpp yërmande, yéen a ko war a gën a xam. Lu tax yéen a ci war a gën a ëpp yërmande? Fi ne seetlul léegi-léegi nga ñëw, bu dee hôpital nga nekk wala sa kër, da nga gis jigéen joo xam ne léegi-léegi moo lay dàq fop, moo xam nga ni kii moo la gën a rafet, waaye ndeysaan mënul jamonoom, da lay foweereel, moo lay fompal, moo lay baleel, moo lay laabal say gone. Pourtant loolu war nga am loo ci jànge de, war nga am loo ci jànge ba tax nga dawal yërmande ak yëg Yàlla teraanga jim la defal ba tax mu jël ab jaam yéegal la ci kawam.
Booy dem da nga ko batale. Xale yi nañ def nangam, xale yi nañ def nangam, nañ def nangam, toppatoo. Te jigéen la, nga war a am yërmande nag. Waxuma nga dem ba sol robb boo xam ne daa dem ba furi, wala nga sol robb boo xam dañoo dem boole def ca ordisal ruus ba werte ba jaxasoo, nga naan ko solal bii. Déedéet, da ngaa war a yëg ne ba nga taxawee di natt di dagglu ngir sol lu rafet, yëgal ne kii di yeewu di la fompal ab jaam la te Yàlla la booleeg moom, yow it nga dimbale ko ci. Loolu soxna Jaara noonu la daan def, daf daan dimbale miskin yi, di leen jàppale bu baax a baax. Mu ne kon waaye tu wasilu rahma daan jokk ak bokk, mooy fexe ba di boole nit ñi di wax lu rafet. Ndax jigéen bu yaatalee rek faaw mu yaatu, bu yaatalee faaw mu yaatu. Bokk na ci melokaan woowu soxna Jaara doon dund te teewul li ko war ci digganteem ak sëñ Mor Sali dara manqué wul. Xanaa loo gàtt gàtt dégg da nga dégg ñu la xuru Mbàkke téye na foofu sàkket nangam ak nangam. Jigéen it noonu la war a def, surtout boo ca boolee di liggéey nag da ngay participer. Gis nga fi ne aka mën a am sens jigéen ji ne ci dara, korite gi jub si na wala nangam jub si na, est-ce que xam nga lan moo ne ci jël benn tàndarma jox ko sa borom kër mu dogee ko benn tàndarma? Yoolub Seydina Asiya mi ma la doon wax mii, Asiya mi nga xam ne soxna si Firawna la, yool bu toll noonu ngay am wala Mariam ci benn tàndarma boo jox sa borom kër mu woor ba ngoon. Xoolal loolu. Kon loolu mel na ni kon jigéen mën na jouer ci loolu. Nga fexe it ba jigéen na góorgóorlu ci bañ a merloo borom këram. Bokk yi, l'islam du lu ñuy foyee. Sama yenn moroomi classe, yenn saari ustaas yi, boo leen di dugg dañ lay sànq. Xam nga lu ñu lay wax? Noo kenn mënta yóbbu kenn fenn, jigéen liggéeyam day amut. Koo dégg mu naan liggéeyam day amut, ndeyam a liggéeyam. Waaye ñi seen ndey liggéey xam ne liggéeyam day am na. Ndax xëccoo ku la man, xëccoo ku la raw, xëccoo ku la gën, xëccoo ku la sut, te loo yóotu jot ca. Bu sa ndey nekkoon sa kër bàyyi la ko neexee, loo yóotu doo jot. Te ku ndeyam liggéey kat buñ koy gasale kàmm, ñiy gas ñooy arrière naan xóot naa xóotu ba ne ca kàmm gëm ma bax, waaye mosoo gis ku ndeyam liggéey mu daanu ci kàmm. Kon ki naan la liggéeyam day amut ak jamono ji dañoo war a nga xam ne egg nañ ci léegi ñett dañ naan droit de l'homme, droit de la femme, droit de la femme. Léegi jigéen day moom boppam, loolu lañ ne. Te jigéen day investissement bi ëpp ci jigéen mooy doom ju baax. Am na ñoo xam ne fi ne kenn bëggatu leen te bañ cay toll, dañ cay toll. Maa ngi dégg benn waay barki démb ci télé bi mu wax, mu ci internet bi sax, mu ne mu génn jenn jigéen daal ne kii moom Sénégal gépp a ko nopp. Ah, tooñ nga de, xoolal boobu baat. Moo ne bis dana ñëw de, bis dana ñëw ku ko xool du mooyu. Yeneen day léegi léegi nga dajeeg mère boo xam ne ba muy toll jamonoom kenn gënu ko rafet. Jigéen ñaawam daa yomb, 40 ans rek sa temps jeex. Boo ci góorgóorluwul nag, lu may doxee na la neex, sëyee na la neex, jar la la neex, pour nga jur ku gën dana jafe. Te dem ba sonn di jur ku ni yónni dara jaru ko, góorgóorloo koy war a maye. Léegi weer wi dee na, man maa ngi hôpital Fawzeyni, weer wi dee na. Jasineer moom dafa seer, ndax faaw mu dem 150 000 wala 120 nangam mille. Mais léegi boo tëbalee ñaari weer, bii weer nga indi ko, sang bi na liggéey bi ñaanal ma ci mu barkeel, bii de maa la ko siyaaree, addi jaa ngi nii, toppatoo njëkk yi ak càmmiñ yi ak borom kër yi jàpp ci, ñu di la ñaanal. Mais am na ñoo xam ne bu ñu xasee ni ci liggéey, seen bokki borom kër sax ñi ma mënuñu ñëw ci kër ga. Non, sa bokk yi dañoo salte, ñii moom mënu ma leen supporter, il faut ñu toog nangam nangam. Loolu dara jëru ko ci àdduna. Am nga moyen pour góorgóorlu, mais jiital natt yi rek fàtte sa borom kër. Nattu 15 jours nangam nga ne bokk na, 10 jours nangam bokk na, semaine nangam bokk na, bët bu set nangam bokk na, te loo dajale nga ne naa denc. Mais lan moo ne ci jox sa borom kër? Lu am solo la. Sa borom kër di la jox daf ko war, ndax jigéen da nga ko war a dëkkal, dëkkoo ko, waddu ko, lépp daf la war. Mais yow it da ngay sàkku ngërëmul Yàlla ci sa borom kër, loolu war ceef la. Mag ñu baax ñi daan boo nettali woon tey jii fii sëñ Muntaxa mii tooge tey xalifa Cheikh Ahmadou Bamba, kenn ku ne di nettali mbiram di ko wax. Cheikh Moustapha Bassirou keroog bi mu feeñee jamono, way juram bu baax wa Cheikh Moustapha moo ko tudd. Lan la ko dogal? Dane ko na nga fexe ba bu mu fi namp merum sëñ Bassirou. Waaye lan la ko ca tegal? Waxuma la merum sëñ Bassirou, waaye dongo bu ne ci kër gi sax du fi mer. Kon lu waay bëgg a sàkku am na foo ko mën a jaar. Maam Thierno liggéeyam bi li muy rëy rëy, sëñ Tuubaa ko wax. Borom daaru jàng na bis alxuraan ba jeexal, sant Yàlla. Sëñ Tuubaa na ko santal Yàlla, am nga yóbbal, mën ngaa dem, waaye loo gis ci àdduna nag liggéeyam soxna Faty Issa. Ah bo bokk yi, xoolal li Thierno am ni mu toll, ñu ne la liggéeyam soxna Faty Issa, yow sab liggéey ëllëg lay feeñ. Kon jigéen faaw mu def effort.
Bañ a royee, mais jigéen joo xam ne doo bàyyi xel dara, loolu amul solo. Am ngeen koo leen mën a roy muy soxna Jaara. Rawatina lu baax, damay wax toujours ne ab gendarme wala ab docteur ak ñoo mën a am yàlla ju gaaw. Benn xoolal tey ki tawat ba mën a lut boppam dara, léegi yow faj gi nga ko faj ba mu wér dellu di jaamu yàlla ak di liggéeyi dem di yor ak njabootam, da ngaa def ne amoo ci yow benn intérêt bu la ci war a fekk. Am na di te yow yaa ngi sa liggéey, léegi weer day dee fay nañ la ci sa liggéey nga nekk ba noppi yaa ngi ci jaamu yàlla. Malade bi jóge këram, ñëpp mënuñ ci moom dara, yow lañ ci yaakaar, ñu ne kii yow lañ ci yaakaar. Yow xam nga ne doo faj, yàllaay faj. Mais li gën a neex mooy participer gi yàlla participer ci yow, jàppale la ba jaarale ci moom ak manam ak sañ-sañam ba ki nga doon toppatoo wér mu dellu ci këram. Loolu rek genn jaamu yàlla gu toll noonu amut. Surtout yéen jigéen ñi, xam ngeen ne jigéen ak fa muy toll sauvé ko, loolu ni muy mettee te jafe. Ñaareel ba ngeen amaat beneen bénéfice mooy defe ko ci dëkkub Sëñ Tuubaa yi nga xam ne fi ne ku joué ci santé yëgal na ñaanu Sëñ Tuubaa gum ñaanu ci Matlabul Fawzayni, ku joué ci sécurité yëgal na ñaanu Sëñ Tuubaa ga bokk nga ca, tabax dëkk bi ñaanu Sëñ Tuubaa ga, daaray alxuraan yi ñaanu Sëñ Tuubaa gi, su société nga def Tuubaa ca kanam ñaanu Sëñ Tuubaa gi. Léegi nag bokk ci ñaanu Sëñ Tuubaa gu nangu gi dara dëkku, ndax lépp Sëñ Tuubaa da koo ñaanoon, développement beeg réew meeg dëkk bi nga joué ci. Damay wax loolu toujours, tey gendarmerie xoola guddi nit ñëpp tëdd di nelaw, yow nga taxaw ci tëli bi, xamoo fu samba booy di bàyyi ko, te pourtant défendre sa réew ak défendre sa ñoñ looloo la tax a taxaw. Bokk ñaata pay nga am ca loola, mooy payu yàlla gi nga xam dana ñëw ci yow, waaye payu liggéey bi ndax bëgg sa réew ci gëm yàlla la bokk. Kon ab jullit moo wër te def dara mu neen fi ne saa yoo jógee di liggéeyal, fasal ci maa ngi liggéey ngir tedd, waaye fasal maa ngi liggéey ngir jaamu yàlla. Te jëf yëpp ci yéene rek la, da nga am ñaar yëpp, da nga am payug yàlla gi, mais da nga am payug àdduna gi. Loola nag bu amee faw ñu xool jikko yi defaraat ko, dund dundin wu sell. Adduna bi amul solo, àdduna dañ naan jeex na, kenn waxagut jeex na, ndax ginnaaw ñi fi nekk ngi dem, te yàlla mi programme ñiy juddoo ngi judd moo yor programme. Mais comme yaa ngi ci sa jamono yow, fexeel ba marqué say apprenti ci biir l'islam, fexe ba bu ñu tuddee ñu ne aka, ndax àdduna ay rëdd la, aka baax, aka gore, aka am jom, aka bari ndimbal, loolu mooy adresse bu jullit. Waaye aka joo xam ne dañu naan cel. Te sëñ Tuubaa moo waxoon soxna Penda Diop, soxna Penda soxna sëñ Mbakke Kajoor la, sëñ Mbakke Yibro. Sëñ Tuubaa nee na moom maam Mor Jaara borom saam amee luñ yàlla aq, amee luñ benn jàmm bor, muy sëñ Mbakke Kajoor. Lan la moom mi soxna Penda, sëñ Tuubaa dane ko wala tarumi taatallahi bila taati zawjika taqi si la, bul sàkku ngërëmul yàlla lu dul nga jaaree ko sa ngërëmul borom kër bu ragal yàlla. Sa taqi si la boobu sëñ Mbakke Kajoor la ci sëñ bi jublu. Léegi-léeg nga dégg gaa yi bëgg a sànni xeer borom kër yi daan waaye nag a taqi la wax si la, waaye sëñ Mbakke Kajoor mii la ko mooy ataqi bi, moom la ci sëñ bi junj bon ko sa borom kër bi da ko tagg ci ragal gi mu ragal yàlla. Bu la ci gaa yi bëggee sànni xeer nag dana waaye nag waxut borom kër. Yonent bi Sayyidatu Fatima nee na sa borom kër bu yaram yépp daggoon defi góom di nàcc nga di ko mar taxul nga jot àqam. Fi ne dépense, ñàkk dépense, ku xamoon li ci ñàkk dépense, góor gu amul dépense, maanaam ku xamoon diis gim diis da nga xam ne yow loo góorgóorlu doyut. Am na ñoo xam ne fi ne tey ña nga yor ay peel yendoo gas ba ngoon, mën na ñoom 1500 wala 2000, waaye njaboot ga rek. Am na koo xam ne ma nga bitim réew, xameewul sedd bi, lu mu sedd sedd te lu dara, waxtu julli yëpp da koy global, bu ñëwee tàmbalee ko ci kii ba ngoon, tàngal ab ceebam mbaa mu togg, bu noppee woo soxna si na ngeen def ana waa kër gi, door a tëdd. Course bépp ak daw gi lu dundal njaboot gi rek ko waral. Du ne dama faral jigéen ñi de, góor ñi de, waaye damaa jublu jigéen ñi mën a am lu baax. Te bu ñu leen waxul li nga xam ne aw yoon la, lu yomb la, fi ne lu simple la. Xoola jigéen bi fóotal borom këram, doq ndox gu wadd ci suuf, yàlla tabaxal ko àjjana ci biir këram, ci biir kër, ci biir àjjana. Loolu say yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax Sayyidatu Fatima. Jox sa borom kër mu lekk, lan moo ci nekk ci loolu? Kon jigéen bokk na ci bégloo ko. Fi ne booy xool sa borom kër di muññooral képp doo dugg àjjana. Te da ngay dégg ko naan man de bu ma ko kiyee rek ma yóbbu, ma fas sama kanam yóbbu ko Louga delloo si ko fas kanam. Boo ko defee dañuy ubbi àjjana ba nga defee ngay dugg ñu ne ko ràpp. Kon ndekki jigéen ni mu war a def mooy fexe ba silwise, di togg lu neex, di togg lu doy, tey sol lu set, te yiiw, tey wax ndànk te dal. Maa ngi seetaan jigéen ju jonge, xam nga Léegi-léegi dañ may indil ay image yoo xam ne ndax damaa mën a ree, ñëpp ñu ma xam nañ damaa mën a reetaan. Lay joxe ndogu, xam naa ne daa jonge, waaye ndogu la booleeg kopp yaag kaas yaag boole yaag yëpp yàq ko ca kaw borom kër ga. Ndax da koo ŋàbb di dañ ba agsi rek pot sëpp jëlañ ne rulle bagage xoola googu njogete. Kon maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci dal gi ci jataay bi.